Site internet yi Les Infos TV, dalal leen ak jàmm ci xibaar. Woyal di abonné, di like, di partager. Ñaanal président Ousmane Sonko fee mu tëdd ne yàlla na fa jukk ak jàmm ak salaam. Ngeen mayal ma ko nag ay kër yu bare bari yu xonq ci commentaire yi. Ki nga xam moo di docteur Diallo Diop, moom nag muy wax ci li nga xam si ne moom moo di Pastef. Wax na daal ki nga xam moo di parti bi nga xam moo di parti Pastef daal muy neex ak naqare daal dina dem rek li nga xam moo di ci élection présidentielle yi 2024 yi. Xawma nag candidat Ousmane Sonko lay doon, xawma beneen candidat, mais daal parti bi ni di parti Pastef daal day dem ci élection présidentielle yi 2024. Ki ñu ko xamal mooy docteur Diallo Diop. Woy leen di abonné di.